Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem kilifa yi nekk ci mbooloo mi di As-Samadiyya, di ci jiital sëñ Abdou Samad ak mboolem kilifa yi fi nekk, di jiital kàddu yi cant bu baax ci sëñ Abdou Samad ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy def ci lépp loo xam ne lu baax la te aju ci lislaam ak yoonu murit, di taxaw ci lépp lu koy yaatal ak lépp lu koy boole. Loolaa waral lii lépp ba tax tey jii mu boole ci ab Muassasatul Wafa bi huquuqil iman. Waaw, bu dee leeral jëmmi liggéey yëpp Muassasatul Wafa, fi ñu koy tàmbalee rek mooy Muassasatul Wafa kuréel la goo xam ne mi ngi fii ci Daarul Muxti. Li ko tax a jóg nag mooy tasaare xam-xam ak tasaare li ñuy wax aaday lislaam ak dimbale ñi nga xam ne ñoo aaja ndimbal, muy ñi Yàlla def ñu néew doole. Loolu mooy turu kuréel gi. Xam naa tur yi moom xañ na leeraluk li muy firi, kilifa yi fi nekk yëpp xam nañ ko, mooy matal àq ngëm Yàlla. Al Wafa nag bu dee cosaan li fa mu tàmbalee atum 2002 la ay ndaw yoo xam ne gëstu nañ ci xam-xam ba am luñ ca xam, jàpp ne war nañoo am luñ taxawal, ca lañ ko tàmbali woon. Waaye nag booba ñoom ñi nga xam ne ay ndaw lañ te jàng, ñoo ko daan def waxtaan yi li tàmbalee 2002. Ñu dëkk ci dëkk bi rek, mooy ni ngeen ko xamee, ñu mel ne sëñ Amadou Mbacke ñoom, sëñ Xaadim Bayla ak sëñ Cheikhouna am sa ñoom ak ñooñu ngeen xam ci kuréel gi ba léegi rek, sëñ Modou Kara Diop, buñ limee dañuy jum. Di ko def ñoom ci seen biir, di ko awante ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi. Bañ demee ba 2007 nag, ci lañ xalaat ne war nañoo mën a yaatal mbooloo mi, wutal ko aw tur, jëmmal ko. Booba nag lañ dem ci ki fi nekkaloon borom Daarul Muxti, muy sëñ Cheikh Khady, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal ak yërmande, ngir mu wax leen, mu jox leen aw tur. Moom nag mu boolewaat leen ak sëñ Basiiru Anta Ñaŋ mii fi jóge barki démb, moom it di ñaan Yàlla mu dolli ko ngërëm ak i leer. Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ joxaat leen ndigal ne leen ne dem leen ci sëñ Abdourahman mu baax mii ñu xam, moom sëñ Abdul Xuddoos, ngir mu tànnal leen aw tur. Biñ ñëwee ci sëñ Abdourahman, moom moo leen jox Muassasatul Wafa bi huquuqil iman. 2007 googu nag ci lañ tàmbali liggéey bi, yaatal ko, di woo ay borom xam-xam ñuy bàyyi ko fu ne. Tàmbalee booba ñu ci bëree bëri Touba lañ doon jóge ak fi gën a jege. Waaye nag at ma ca topp muy 2008 ci lañ ko gën a yaatal nag, boroom xam-xam yi di jóge fu ne. Muassasatul Wafa nag waxtaan yi naka jekk ni mu ko baaxoo defee noonu rek mooy yaatal ko, yemalewu ko nag ci ñenn wala fenn, wala yëpp yoo xam ne ci lépp bépp xam-xam boo xam ne nit bu ko déggee mën cee jariñu. Kuréel gi dañ ciy def ay thèmes ci ni ko ñëpp xamee, ñu koy topp, ña koy waxtaane it tënkuñu ko fenn. Képp koo xam ne daal xam nañ ne am nga xam-xam bu wér, danañ jéem a jokkoo ak yow, tànn thème ba nga xam ne jàpp nañ ne ca nga gën a xereñ, gën koo mën a waxtaane, ñu woo la nga ñëw fii Daaru Muxti ak foo mën a nekk ci réew mi nag, ñu woo la nga ñëw waxtaan ak ñun ci wàllu woowee. Ci wàll yëpp nag, muy bu weesoo nga xam ne ci la ñuy njëkkee, muy diine ak taalibe nga xam ne mooy suñ cosaan ci lépp. Yeneen wàll yi nga xam ne ku nga xam ne dundu nit ki ak lislaam li ñuy wax lépp lu baax ci jullit ñi la yell. Lépp lu aju ci dundu nit ki, muy wàllum, buñ ko bëggee tënk tuuti rek, wàllum wér-gi-yaram nga xam ne lu soxal nit ñi la, wàllu environnement nga xam ne nit ki ci lay dund, ci li ko wër, wàllu société nga xam ne nit ki ñi muy dundal ñooñu nga xam ne moom la ñi ko wër ak li ko wër la nit ñam ca nekkal di dund ak ñoom. Wàll yooyu yëpp ak wet goo jàpp daal, yooyu dama cee joxe misaal rek, wàllu koom-koom, wàllu astronomie yëpp rek yi nga xam ne soxal na dundu nit ki, nga xam ne ni ma koy faral di waxee, Waxuma sax ab jullit, waaye képp koo xam ne dégg nga làkk wolof yi ñuy wax rek, boo dégloo waxtaan yi da nga ci daal di mën a jariñu ci saase. Loolu nag niñ koy defee mooy saa yoo xamee ne waxtu yi jege si na, ñu tase ci suñ biir defe ko noonu, tànn tam yi nga xam ne jàpp nañ ne jamono laaj nañu waxtaane ko, kuréel gépp àndandoo, ku ne joxe ci sa xalaat, ñu seet thème ya, buñ noppee nag décider ci ña koy waxtaane. Noonu lañ koy defee. Waxtaankat yi it fu ñu mën a jóge it, lépp la nga xam ne moo aju ci la war ci ñu àndandoo, ñu jóge fañ nekk ba ñëw Daaru Muxti, lépp ci kuréelu Al Wafa lay tegu. Waaye nag ñoom duñ wax lu ñuy wax warloo ñoom wala dara, ndax ku ne xam na ne dañuy liggéeyal lislaam, wala bu dee borom yeneen borom xam-xam yi ci yeneen wàll yi it, xaj na xam na ne li leen xam-xam lebal la ñuy bëgg a fay rek. Moo tax coono yi ñuy jànkonteel ci weeru koor gi, ñi ci ëpp dañuy jógee fu sori, wala même ñuy jógee Touba te gën a xaw a jege sax, dañuy yendu si ci dëkk bi. Yooyu coono ak tukkib koor ni mettee, te warlu leen, laajuñu ci dara loo xam ne dañ koy tënk ak ñoom. Loolu lépp nag tawféex la joo xam ne Yàlla defal na ko ñi nga xam ne ñoo yëngu ci kuréeli Al Wafa, ba képp koo xam ne jokkoo nañoo yow ngir sàkku ci yow rek ak daraja joo mën a am, Yàlla defal nañu tawféex nga ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Noonu lañ koy defee. Boole ci it nag ay berde yoo xam ne waxtu ndogu yi bu jotee, ñi nga xam ne ñooy teew ci jataay ba ñëpp, am na ay xéewal yu ñu leen di waajalal. Kenn ku nekk lañ jàpp ne yelloo na ak yow, ñu fexe ba mu am fa. Kuréel gi daa bokk ci ay yëngatoom dimbale ñi nga xam ne ñoo aaja ndimbal. Loolu yàgg nañ koo taxawee, muy imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ju mag ji ak yeneen jàkk yu bari ci Daarul Muxti, ak ñi nga xam ne dañoo dëkk feneen te ñëw ci dëkk bi di jàng majalis, ak ñi nga xam ne dañoo am ay ordonnance. Moo tax am nañ commission boo xam ne social rek la yor, ci wàllu woowu rek lay yëngatu. Bu dee niñ organiser kuréel gi nag, ay commission la. Am nañ commission boo xam ne ñooy xiyaade, ñoom ñooy décider li nga xam ne mooy noonu la kuréel gi doxee. Suñ décider la ñuy décider ba noppi nag, wàcce ko ci commission yi. Am nañ jataay bu ñuy wax majalisu soora, am ku ko jiite. Fa la commission yëpp di daje. Commission yi, ni ngeen ko xamee rek, waa culture nga xam ne ñooy tànn waxtaankat yi, tànn tamit buñ noppee nag décider ci waxtaankat yi, ñoom ñoo yor lépp lu aju ci jokkoo ak moom. Suñ jokkoo ak moom ba noppi it, am na nuñ koy doxalee, procédure boo xam ne ki war a ñëw dina xam ne kat li muy def si lu am gëdd la, loo xam ne du ay caaxaan, ba tax mu jox ko gëdd ga ca war. Buñ jokkoo ak ñoom ba keroog ñuy dugg ci dëkk bi, étape bu nekk am na nit ku ñuy jokkool ci kuréel gi, ci ñi nga xam ne ñoo yore culture, ba keroog ki nga xam ne bu waree départ fa mu nekk ba keroog muy agsi ci dëkk bi fañ koy dalal, kooku moo koy toppatoo ba keroog muy yegsi, ànd ak moom fi lépp lu mu yittewoo ba keroog muy dellu. Loolu waa commission culture ñoo koy toppatoo. Suñ noppee, am nañ commission boo xam ne la ñuy wax organisation. Ku ne xam na ne mbir mu mel nii mënu koo ñàkk. Ñoom ñooy organiser lu jëm ci xéewal yi ak jataay ba. Waaye foofu nag daa am beneen commission bu ñu sos boo xam ne amnul majlis lañ ko tuddee, wala lajnatul majlis. Moom lépp lu aju ci jataay bi, toogukaay yi, xam naa ko fi ñëw wala ku fi gëjut wala nga koy topp ci jokkookaay yi, gis nga jataay bi tubaarkàlla, ku ñëw nga toog toogin woo xam ne wu mucc ayib la, fexe ba muy xeeñ xeet gu neex, set. Képp ku fi ñëw rek gis ne daal lii luñ toppatoo la. Loolu dañ ko wutal ab commission. Commission bi nga xam ne nag mooy organisation bu mag bi nag, ñoom ñooy toppatoo xéewal yi. Ñoom daanaka ginnaaw tisbaar wala lu ko jiitu la ñuy ñëw ci jumaa ji, nekk fa ba ginnaaw gee, ndax ñooy toppatoo xéewal yi, jële ko fa mu war a jógee. Bu dee lu ñu war a tàngal, lu ñu war a seral, yooyu yëpp ñoom ñoo koy lijjanti. Mooy commission organisation. Am nañ commission technique, ndax ku ne xam na ne jamono foofu la toll, lu jëm ci liñ fay waxtaane, ndax buñ ko doon def rek yemale ko ci jataay bi mën naa bañ a yaatu, waaye ñay fexe ba nga xamee ne ku fi nekkul danga ci mën a jot. Loolu mooy commission technique, lu jëm ci lu ñuy gis ak lu ñuy dégg, muy son ak image, commission technique. Am nañ commission, ni ma ko waxee léegi, boo xam ne ci wàllu social ñoo yor wàllu wale di ko toppatoo. Yii ma wax yépp nag day aaje commission boo xam ne mooy yor wàllu finance, li fiy ñëw mu di ko saytu. Commission yi lu ñu soxla ci lu ñu leen war a financer, mu toppatoo leen ko. Yaakaar naa daal commission yooyu ñooy yi nga xam ne ñoo tënk Al Wafa.
Noonu it la ñuy liggéeyee, la ñuy liggéeyee di daje saa yu nekk nag, commission bu nekk ñuy gëstu sa mbir, di xool li nga xam ne moo ci xaw a lu nit seetlu ci luñ ci war a yokk rek, ñu dolli ko ca. Xam naa ne loolu daal mooy kuréel gi. Su fekkee am na ci ay laaj, ndax léeg-léeg mën naa am yoo xam ne sa xel mën na caa bañ a dem. Moom rek loolu daal jàpp naa ne mooy tënk bi, te lu ci manqué rek ñu xam ne xañ na buñ ko laajee rek, bu soobee Yàlla dinañ ko mën a jottali. Di sant bu baax nag, di santaat bu baax ci liggéey bu rëy bii nga xam ne fan yi gis nañ ñu ngi koy topp, kuréel yi fi jaar yëpp te bokk ak Al Wafa ab liggéey ak yeneen kuréel, te lépp doon luy jariñ askan wi ak lépp lu koy jëmale kanam. Di ñaan Sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moo ko xalaat te ay yëngatoom yëpp ci lu mel nii rek la jëm, Yàlla na ko Yàlla nangul, te li mu bëgg lu dul moom muy ngërëmul Sëriñ Tuubaa, Yàlla ko ci Yàlla tasaleeg moom. Di sant bu baax nag mboolem ñi ko doon topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ma am lu ma dolli rek ci yëngatu kuréel gi nga xam ne daa bokkoon ci li ko tax a jóg, mooy dafa bari ay borom xam-xam yoo xam ne def nañ ay gëstu ñu yaatu ci ay mbir yu bari ba noppi teg ko, maanaam mosuñu ko waxtaane fenn. Looloo waral ku seetlu Al Wafa, at mu jot ñi ñëwoon duñ ñëwaat. Loolu daa bokkoon ci ay ahdaafi kuréel gi, mooy maanaam génne borom xam-xam yi nga xam ne ñu war a feeñal lañ, ñu war a xam lañ. Moo waral fu nit nekk te am xam-xam, lu mu làqatu làqatu, bu ñu ko yëgalee rek danañ jéem a dem ba gisee ak moom, tàmbalee ko ci kilifa yi ak ñeneen ñi nga xam ne borom xam-xam lañ ñëpp. Moo waral boo xoolee ren jii nga xam ne Al Wafa ci la ko def 16 at ci liggéey bi, mën nga ne li ëpp ci waxtaankat yi, boo xoolee li fi ñëw te baamuwaat seen, nga xam ne ñëw nañ fi lu mat ñaari yoon, xam naa duñ ci weesu 10 nit wala 15 nit, gën ngaa bari. Nga xam ne li ci des lépp, nga xam ne boo ko xoolee dana mat 400 waxtaankat, 400 conférence ak fukk ak lu topp. Man boo ci génnee 15 yi, li ci des lépp ay nit ñu wuute lañ. Boo xoolee daanaka mbooleem ñi ñuy wax léegi te ñu xam leen ci xam-xam, ñu ci ëpp bu yàgg-yàgg lañ fi jaaroon ci at yu njëkk ya, muy jamonoy 2010, 2011, 2012 ba 2015, ba fi mu ne nii ñuy wax ak yéen rek. Jàpp naa ne nag 2017 ak léegi moom, loolu wóor na ma moom, 2017 ak léegi moom amul kenn koo xam ne ñëw nga fi ñëwaat fi. Waaw, la ko jiitu nag ci la baamu yi amoon. Loolu nag daa bokkoon ci yëf yi, ci yi nga xam ne Al Wafa ci ak jubloom la bokk. Te it ñu ci bëri bañ fi jaaree, ginnaaw bi ci lañ jaaree, nit ñi jëriñoo seen xam-xam, ñu di leen woo feneen. Te loolu it Yàlla defal nañ ci tawféex, ñu di ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Babacar, ñu ngi delloo ziar bu baax, di nuyoowaat mbooloo mi yëpp rek, di rafetlu kàddu yi fi jib yëpp ak kàddu yi soññe yi jëmale ci kuréel gi, di rafetlu it sëñ Babacar kàddu yi. Waaw, laaj yi nga laaj, bu fekkee lu jëm ci liggéey bi di ko def ci lu weesu koor gi, loolu moom du dakk sax, waaye nag bëriwut, ci koor gi lay gën a fes, rawatina bu dee lu jëm ci wàllu xam-xam bi, muy conférence yeeg ak waxtaan yi. Bu dee ci wàllu social bi moom, biir weeru, biir at mi yëpp du dakk, ndax am na nit ñoo xam ne kuréel gi daa fexe ba gàddul leen ay ndimbal yoo xam ne ci diirub at mi yëpp lay doon, muy ñenn ñi nga xam ne ñooy saytu jumaay ja Daaru Muxti ji te nekk ci te amuñu yenn yitte yu dul yooyu. Loolu rek laa mën a wax ci luy wéy ci liggéeyu kuréel gi ci biir at mi. Yaakaar naa laaj boobu nga laaj, bu fekkee lu jëm ci wàllu bind ak jéem a traduire li nga xam ne moom lañ fi jot a waxtaane, loolu ñu ngi ciy waxtaane at yii yëpp. Xam naa li njëkke woon mooy li nga xam ne mooy wàllu fiq, laaj yi fi jot a ñëw. Loolu sëñ Abdourahman mu baax mi, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, jotoon nañ koo dajale ba joxoon ko ko, muy laaju fiq yi nga xam ne jot nañ koo gëstu, moom ci boppam mu gëstu woon ko ba tontu ko, bañ tontu ko ci jotaay ba, ñu dajale ko, fasoo woon koo def ab téere ba dajoo na bañ jox ko ko ba mu toppoon ko, waaye far suñ borom indi ab dogalam ci moom. Waaye teewul loola ñu ngi koy jéem a wéyal. Ca loolu lañ naroon a tàmbalee nag, waaye ñu ngi am yéene li ci topp lépp Noonu nga ko waxee, bari na ñoo xam ne buñ ñëwee di waxtaan si, bu dee koo xam ne waajal na ko ci document bu pare, ñaare danañu ko joxaale. Loolu yëpp mi ngi ñu garder di ci waajal liggéey boobu. At mu jotit ñu ngi ciy waxtaan. Bu soobee Yàlla am nañu yéene doxale ko noonu. Xam naa bu dee ci laaj bii nii nga xam ne daa jëm ci wàllu xéwal yi nga xam ne moom lañ fi soxla ci wàllum koppar, loolu moom amul fenn foo xam ne fuñ mën ne fa lay jóge ci lu dut bu weesoo ñi nga xam ne ñoo bokk ci kuréel gi, kenn ku nekk def la nga man. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko dégg te bëgg lu baax, seeni addiya ak seeni jàppandal ci kuréel gi, loola rek la ñuy defee liggéey bi yëpp. Loola nag lu ubbiku la, loo xam ne képp koo xam ne bëgg nga cee jàpp rek ak ku mën a doon te dégg liggéey bi ni mu mel, ndax noonu nga ko waxee rek, xaw naa bari lum laaj, ndax dépense yi ci aju bari na, mbirum technique rek dañ ci daj lu bëree bëri, waxuma la ak yeneen yi nga wax ak ndogu yeeg waxtaankat yi noonu nga ko lime ak social bi ñuy def. Waaye loolu lépp rek suñ borom di ci def tawfeex, ay ñoo xam ne lu baax rek leen ñor, ñu di ci def seeni addiya, ci loolu rek lay jóge, waaye amut ci geneen wet. Waaw, loolu it ñu di ci wax ne rek Al Wafa ubbi na ci buntam, képp koo xam ne am nga ci loo ci bëgg a def rek, boo jokkoo ñu bokk ci kuréel gi, danañ la wax yoon ngay jaar ba kuréel gi jot ci, bañ mën la koo defal ci liggéey bi. Waaw, sëñ Babacar, ok, ñu ngi delloo ziar bu baax. Waaw, affiche boobu ma dugal, képp koo xam ne am nga yéene barkeelu rek ci numéro boobu ci nga koy jaarale. Bu dee ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew te nga xam ne da leen di laaj tur, ci ban tur la numéro bi nekk, Paate Diop la. Xam naa boo ajee ñu bind ko ngir ko ci bëgg a def sa barkeelu. Waaw, noonu nga ko waxee rek. Bu fekkee ñi dëkk ci dëkk bi tey ay ndaw, ñoom it loolu nga wax rek, xañ na ni ñuy gisee waxtaankat yi fii ñëw ak ubbi ko gi mu am ci ñoom, jural na leen ñu yokk seeni yitte ba tax ñu mën a dem gëstu ji leneen ak ci yeneen xam-xam, comme noonu nga ko waxee. Te ci wàll yëpp la nag, ndax léeg-léeg ci misaal comme ab médecin ñëw fi, wala journaliste, wala koo xam ne économiste la wala leneen, da ngay gis bu ñëwee, bu fekkee am na ay élèves yi fi teew, question yi ñuy laaj ak ni jataay bi bindoo, da ngay xam ne rek am na leneen lum jeq ci ñoom, am na it lum yokk ci ñoom, waxuma laak nag ñeneen ñi koy déglu ci wàll yëpp. Bu dee Al Wafa nag, loolu it da ci ubbi buntam ci képp koo xam ne bëgg nga leen laaj xalaat wala ñu lëkkale laak ñi fi ñëwoon ngir yoon wi gën a yomb. Loolu it bokk na ci bunt bi ñu ubbi, mooy bu Yàlla dogalee ñu am borom xam-xam bi ba mu ñëw, ak wet gu mën a féete, université la wala nangam, képp ku ko soxla ci ñi nga xam ne ñoo doon topp jataay bi, su ko yittewoo danañ wax ak moom, boole koog moom ngir yoon mu ko mën a teg, ngir mu gën ko mën a jàppale ci lam bëgg. Loolu it danañ ko faral di def. Waaw, suñu Moussa, ñu ngi ziar bu baax. Jërëjëf Fall, alhamdulilah, jërëjëf ci kàddu yi. Waaw, bu dee jàllalewukaay bi may lim commission yi nag, damaa fàttee lim commission communication. Bu liggéey bi sottee ba lépp sotti ba tasaare rek des ci ñoom lañ koy jox. Bu dee waxtu wi ñu koy jàllale, waxtu yi waxtaan wi di am, muy diggante tàkkusaan ak timis ci jumaay Daarul Muxti ji, yi koy def direct moom bari nañ lool sax. Buñ ci jiitalee As-Samadiyya bii rek, ñoom Sëñ Abdou Samad, mën nañ cee lim Touba Vision, Al Khadimiya, Bichri TV, Mouhalim ak Al Wafa Daarul Muxti ci boppam dañoo am seen officiel ci YouTube bi. Am nañ it page Facebook. Yi ma wax yëpp dañ koy jàllale en direct, ak yeneen chaînes yu bëree bëree bëri yoo xam ne danañ ko ci jàllale te du yëgluwuñ sax kuréel gi, ndax ku ne xam na ne yoonu murit seen groupe boobu nga xam ne sëñ Assane Mbuub moo ko taxaw, nga xam ne mboolem ñi yëngatu ci wàllu yëgle ci lañ bokk nekk. Suñ produire signal RTMP bi rek dañ ko fay dugal, ñoom ñëpp am nañ lien bi, nga xam ne ubbil nañ ko ñëpp. Képp ku yor chaîne buy jàllale rek am nga possibilité def ko direct. Loolu it amu ci genn tëju. Bu jàllee it danañ bañ monter vidéo bi ba noppi, am na lien buñ koy def mu ñuy wax gros fichier wala WeTransfer. Képp ku ko soxla it pour télécharger waat ko, pour rediffuser ko, lépp nag day ànd ak mu neutre, nga xam ne yow yaay xool sa bannière bi ngay teg ak ni nga ko bëggee doxalee. Am nga daal maanaam liberté ci vidéo bi nga def ci ni nga ko bëggee, jàllale ko ci sab chaîne. Bu dul loolu it am nañ ay groupe WhatsApp yoo xam ne ñi nga xam ne xañ na audio mooy gën a yomb ci ñoom déglu gi, Ay lien lañ yore ak yoo xam ne ku ko soxla dañ la koy jox. Groupe yi yaakaar naa ne gàtt gàtt war naa mat 15 ak benn communauté boo xam ne bi ma ko mujjee xool mat nañ 2000 personnes, communauté WhatsApp. Am nañu canal Telegram boo xam ne depuis 2007 ba waxtaan yi tàmbalee ba léegi, waxtaan yëpp ma nga ca ba wu démb bi. Bis bu set nañ ci jàllale programme bi, ki war a waxtaan def affiche bi. Su fekkee yaakaar naa yooyu la: Facebook, YouTube ak Instagram. Kii am nañ Instagram, am nañ YouTube ak TikTok. Yooyu yëpp Al Wafa am na fa ay compte yoo xam ne lu mel ne TikTok bi, bis bu set dañuy jël séquence bi nga xam ne moo gën a am solo ci waxtaan yi, wala moom lañ jàpp ne moo ci gën a attirant, ñu couper séquence boobu dugal ko ci, defaale lien intégralité bi nga xam ne ku ko bëgg a jàll, ku ko bëgg a topp, boo ci jaaree rek da nga mën a dem déglu waxtaan wi yëpp. Toppukaay yi daal foofu la. Numéro bii may waxee yéen nag muy 76 945 37 79. Képp ku ci bëgg a jot ci lien yooyu wala bokk ci groupe Telegram bi wala ci WhatsApp bi, soo ci jaaree loo ci bëgg a xam rek dinañ la yónnee lien yi nga am ci lu wóor a wóor.
Ok, jërëjëf sëriñ bi, lii de am na solo lool. Kon affiche baa ngoog, Orange Money beeg Wave bi, ñu ne ci bitim réew itam turoo moo di paate ngir nga mën a tàbbal sa addiya, sag jàppale, sag ànd ak kuréelu xam-xam gi di ko dundal, te li ñuy defee laaj koppar. Sëriñ bi, kon xam naa fanweeri fan la ngeen koy planifier njëkk koor di ñëw, techniquement waxtaan ci thème yi, waxtaan ci ñu ko war a traité, dox jëm ca. Ndax calendrier bi ngeen koy faral di gaaral muy calendrier wu diiru fanweeri fan yëpp ngi nit ki mën a gis affiche bi bis bu set, mu xam kañ war a dalal ak la mu war a waxtaanee. Li ci jot a weesu da koy mën a xam, li ci kanam itam mu mën di ko gis, bu ko gisee itam mën a xam waxtaan yi. Xëy na yëpp mën naa intéressé nit, waaye am na ñoon am na leen gën a intéressé, surtout ñi koy def itam mën naa am ku leen ci gën a intéressé. Waaye nga mën a am calendrier diw weer wi yëpp, ndax calendrier yooyu itam mu ngi am, ak bu dee am itam ndax ngeen koy siiwal di ko yaatal ba ñëpp mën di ko gis, xam ne kat Al Wafa ci kooru ren gi 1 fan ba 15 fan, 15 fan ba ca 29, bis sàngam diw sàngam la ñu dalal, thème ba nangam la ñuy waxtaane. Ñaari ba itam mooy ñuy fàttali ne Al Wafa googu itam As-Samadiyya da koy def direct ci ngoon gu jot ci YouTube bi. Waaye tamit bis bu set ci ëllëg sa, bu amee tey ci ngoon gi, suba ca 10 heures 11 heures dañu koy faral di tegaat. Kon groupe média As-Samadiyya di ci taxaw taxawaay bu am solo, di ci liggéey liggéey bu am solo itam, lépp ngir tasaare ak yaatal xam-xam, rawat na itam ci goxi Serigne Touba yi ci dëkk bu tedd boobu di Darou Mouhty.
Waaw sëñ Babacar, waaw, laaj nga laaj ba am solo. Waaw, loolu nag moom dañ koo ubbi ubbi koo xam ne ko yaatu la. Képp koo xam ne am nga yéene bokk ci rek, ubbil nañ la bunt yi. Boo tànnee wet gi comme ni ma ko limee nii, commission yi, wet ga nga ca bëgg a taxawee rek, buñ ko yëgee rek boole làkk ko jiite ngeen ànd ko. Loolu it daa bokk ci li nga xam ne moo yombal liggéey bi ci Al Wafa, mooy njiitu commission bi suñ ko xasee dénk ne ko yaa ko yor, tënkuñu ko ci ñami liggéeyal, moom mooy dem seeti képp ku mu war a liggéeyal rek. Ci misaal, man mii nga xam ne maa yor communication bi, daanaka ñi may liggéeyal kenn nekku ci Darou Mouhty. Ñii ñi may liggéeyal ci wet yëpp, lépp ci virtuel lañ koy liggéeyee. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo yor yeneen commission yi it, ñi ci ëpp am nañ lu mel noonu. Moo tax dañ ko ubbi, fu waay nekk rek mën nga faa jàpp ci liggéey bi. Képp ku ci bëgg a bokk it, noonu ma ko waxee, boo dégloo limub commission yi ni mu tëddee, wet ga nga xam ne jàpp nga ne boo ci jàppee man wet googa ngay gën a mën, soo ci yëgloo rek danañ la boole kooka nga jàppale ko ca ak foo mën a nekk. Ndax léegi teewu physique moom mën naa ñàkk ci liggéey bu mën a doon, yaakaar naa ne waaw, noonu liggéey bi doxe, tëjuñu ko ci genn wet. Képp koo xam ne am nga ci yéen rek, mën ngaa ñëw ànd ak ñun liggéey bi ci wet yëpp. Bu dee carte membre nag, amoon na ci njëlbeen ga, waaye at yi moom daa mel ne gëj na maa gis ñu di ko joxe. Waaw, daan nañ ko def ci njëlbeen ga, waaye at yi moom gëj na maa gis ñu di ko joxe. Waaw sëñ Babacar, waaw, noonu la kay. Buñ waxtaanee ba décidé ci thème yi, tànn it ñi ko war a waxtaanee, dañ koy def ay calendrier. Waaye calendrier yi léeg-léeg li koy xaw a yeexal mooy dañuy bëgg comme ñi ñuy jël dañuy fi ñuy jógee day sori te seeni jot day wuute. Semaine bi rek la ñuy faral di génne par semaine, ndax dañuy bëgg a wax ak nit ki ba nga xamee ne laaj ko bis bi nga xamee ne ci lay féex ba dana mën a ñëw. Ba jàpp nañ ne daal bu Yàlla defee tawféex ba amul beneen gàllankoor bu ko bett, loola du soppi ko. Loolu mooy waral léeg-léeg yeexaayu programme bi, ndax duñ bëgg a bind rek programme bi noonu rek te bindoo bis yi nga xam ne ci la ñuy ñëw. Loolu boo ko yëglee mën naa am day laajaat beneen yëgle, ndax faaw ngay leeralaat buñ décidé kañ lañ war a ñëw. Moo tax ñuy bàyyi rek ba nga xamee ne danañ wóorlu ba mu wóor na ñu semaine bi.
Kenn ku nekk jot nañ la ba bis biñ la laaj ne la bis boobu da nga ci am jot, ba nga jox ñu confirmation bu leer, ba bu Yàlla defut lu la bett bett, lu jamp jamp, du amuk coppiku. Te loolu it Yàlla ñu ciy defal tawféex. Saa yi ñu ko waxee programme bi, génnee ko semaine bi noonu, lu ci ëpp Yàlla dana def li muy am coppiku lu néew la, ndax danañ la laaj kañ ngay mën a am jot. Loolu rek mooy yeexal léeg-léeg programme bi di yéex a génn te di génn par semaine. Looloo waral génneendoo weer wi yëpp duñu yomb. Waaw, sëñ Moussa, waaw, noonu la de. Moom daal li ñuy wax contenu daal la Al Wafa di produire. Waxtaankat bi daal bu ñëwee ba waxtaan ba noppi, lépp lu ci war, kuréel gi li muy engagé rek mooy fexe ba produire benn vidéo boo xam ne li ci war lépp dana ci am. Bu ko defee, bu noppee nag, képp koo xam ne am nga yéene yi tasaare ko ci nga xam ne tasaare xam-xam rek moo la ñor, loolu moom wan yoon ngay jaar ba jot ci moom, yëg lañu rek lañ la ci laaj, waaye leneen la ci des muy production bi ak neutre ga ak la ca war lépp, loolu ci kuréel gi la aju. Déedéet, wax dëgg Yàlla amul dara lu ñuy warloog ñi nga xam ne ñoo ñu koy jàllaleel, ndax dañoo jàpp ne liggéeyub lislaam la boo xam ne te it bu dee ñi nga xam ne ñoom lañ ciy jëflanteel, ñi ci ëpp continue lañ soxla. Jamonoy weeru koor gi danañ soxla lu mel noonu. Ñoom it defe naa loolu tawfeex lay doon ci ñoom, ndax ku waroon a indi say caméra wut continue loo mën dugal, ku la ko taxawal, yaakaar naa bu mel noonu, yaakaar naa loolu tawfeex la ak jàppandal la ci wàllu ñaari wet yëpp. Ñun li ñuy def bëgg nañ ko ñu ko siiwalal, waaye nag ñee it yaakaar nañ ne loolu dana doon tawfeex ci ñoom. Moo tax amut luñ ciy warloo ak ñoom. Mooy li ma la ko waxee léegi rek, dañuy fexe ba produire vidéo bi, bu dee direct bi it ñu produire ko neutrement noonu ci lien RTMP bi. Képp ku ko soxla rek, boo laajee lien bi ñu dugal ko. Xam naa dinaa ko fi dugal léegi sax ngir loolu nga wax. Képp ku ko yittewoo te bokkoo ca groupe bële, nga mën a am lien bi nga xam ne bés bu set ci la direct bi di jaar.